Kuréel gi ni naan Fondation de France, ginnaaw mbas mi ak jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi kaa dund, ñoo ñëw tey indil seeni ndimbal pour jàppale baykat yi ak sàmmkat yi. Si loolu si lañ leen andilee ay xar pour ñu mën koy yar, ëllëg ñu jëriñoo ko. Pape Diouf di njiital IRAP di si indi ay leeral.
Dafa nekk programme boo xamante ne nii FONGS bi nga xamante ne suñu kër la, parce que nekkul suñu partenaire, mais dafa am benn partenaire bu ñuy wax Fondation de France, moo jàppale sept association yu mel ni IRAP te ñu bokk FONGS ci appui bu mel nii. Programme boobu dafa nekk programme boo xam ne daa war a ñëw jàppale nit ñi si li nga xamante ne moo nekk affaire Covid bi ñu jóge, mais nag jàppale leen ci seeni famille.
Gannaaw ba ñu jotee ndimbal yooyu, kenn ci soxna yi te bokk sa mu ngi koy rafetlu.
Maasala léegi lii nag, xam nga daa mujj a ñëw, waaye nun yàgg nañoo sant ci IRAP. Am nañu liñ ci gis, am nañ ci koom-koom ba ma nga xam ne am nañ ko ci. Waaw, loolu lépp nag, loolu laa ci gis.
Kii di Gora Sène dëkk sa Mboxadan, moom jot na ci ndimbali, mu ngay expliquer nan lañuy def ba jëfandikoo ko.
Ci nekk tey ca na ñemu bindoon, daa demoon ci benn kii groupement bu nekk, mu tan ci ay ñu xaw a feebal, ñu yaakaar ne bu ñu leen jàppalee dinañu jóge foofee, mu bind leen. Léegi nag bés ni ki tey topp nañu leen, topp leen, topp leen ba woo leen tey, ku nekk ñu jox la xar mu jigéen moo xam ne bii bu ci Yàlla jàppee fekk 2 at di nga weesu fi ñu la fekkoon. Loolu moo ñu teewloo fii tey ci IRAP.
Ba tey Pape Diouf mii di njiite IRAP mu ngi indi ay leeral ci tànneef gi ak njeextal gi nga xam ne ndimbal gi dina ko andi ci baykat bi.
Ñuy wax exploitation moom, njël moom soo ko jàppalee, jàppale nga nit ñu bëri. Njël lu mu tuut tuut a 10 nit a nga fi dund. Ça veut dire que soo fa defee benn dërëm rek, fexe nga 10 nit ñooy bokk ci dërëm boobu. Kon mën nañu wax ne dañu wax ne 26 26 la ñuy joxe tey, mais soo tee ci ginnaaw 26 yooyu ñuy jëriñu ci xar bi, au moins dina ëpp 500. Kon loolu moo tax choix bi méttiwul, parce que ñun xamante nañ parce
Ndaje mi nag, yii di baykat yi ak sàmmkat yi bari woon nañ fa lool, teg si di rafetlu lii di ndimbal yi nga xam ne moom lañ leen jox. Xanaa ñuy am yaakaar rek kan daañ ko toppatoo ni mu waree.